Yaa ngeen jëf ñiy bàyyi xel seen site bi di Kewel Info. Ah, ñu ngi fii ci Diamaguène Sicap Mbao, seeti fi benn champion boo xam te dafa war a bëre le 27 juillet foofu ci arène nationale, muy kan? Mama Lamine, doomu Diamaguène. Moom lañ seeti tey, fas yéene xool nan lay préparé diggante mag ki nga xam te ne bii kat mooy Jokal bu Fatick. Moom la ñuy xool ak ñi nga xam te ne bi ñooy mbokkam ak ay dëkkandoom, fa lañ toll ci wàccaay bi ak fu ñu toll ci préparation bi. Ah, aca, da nga may topp disons ma xool mbër bi nu mu toogee ak ay mbokkam. Ah, aca, bisimilah.
Li may wax ci Mama Lamine, xanaa yarutem bi rek ak mando ak mbaaxam ak tabeem, ndax tabaar fukal la man salla Mamadou Lamine bi ma ko xamee ba léegi, ah, rëccalewu ma ko, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, Jokal doy waaram jeex na instant yii, bu mu dajeek Mama Lamine la doy waaram jeex. Waaw, Jokal comme ni ko Mama Lamine wax rek, 1er janvier ba 1er décembre fu arbitre sifflé ñoo ko mën. Waaw, loolu moom loolu la Yàlla def daal.
Mama Lamine moom, lu ñu mën a wax si moom bëri na. Champion la, ndaanaan la, xale bu yaru la quoi, déggal na ay gaanam. Luñ ko sant rek mi ngi ci. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, xam nga loolu continuer quoi.
Mamadou Lamine mënuma koo sant, Yàlla mi ñu boolee suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla jooju moo ma ko mën a fayal ak Sëñ Tuuba, ndax man lépp sama lépp Sëñ Tuuba, sama lépp si suuf ba si kaw Sëñ Tuuba. Dank ceeb bi may dank sax Sëñ Tuuba ma ko gënal, wóor na ma wóor Yàlla ko nabi. Kon Mamadou Lamine, ah, maa ngi koy ñaanal si ndam bu sedd guy si lu mu sumb mi. Ñu ngi ko commencé si bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko yeggale si alhamdulillahi rabbil alamin, si barkali borom Touba, si doole Sëñ Fallu Mbakke mi ñuy yaakaar gannaaw Yàlla ak yonent bi.
Mama Lamine moom lépp, waaw, mooy loolu, chaque jour day pare. Dañ koy ñaanal ndam rek bu seddu guy si kàttanu borom bi. Waaw, dañ koy ñaanal ndam lu seddu guy si kawam.
Waaw, Mama Lamine benn champion la boo xam ne mu ngi dëkk Sicap Mbao, doon ndaanaan ci làmb, prouvé ba làmb xam ko, mu am combat war a daje ki nga xam ne moo di Jokal, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam.
Yal na ko Yàlla may ndam bu sedd guy, loolu laay ñaan Yàlla guddi ak bëccëg. Boo gisee may ñaan Yàlla loolu, Mamadou Lamine def maa fonk. Mamadou Lamine du nangoo xool ba suñ ñaar bot yi daje. Mamadou Lamine boñom rek ngay gis biti, waaye Mamadou Lamine bu amee lu ko nakari tamit doo ko mën a xam. Tabaar fukal laman sallaaw, xale yi fii mag ak ndaw ñëpp la maasel tolloo boppam ku ne. Tabaar fukal laman sallaaw, Mamadou Lamine maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may ndam ci barkel Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi ma yaakaar, yal na ko Yàlla may ndam bu sedd guy.
Mama day xeex, day bëre, ndaanaan la, ndaanaanu làmb la, dafa man.
Waaw, ñu ngi koy waajal comme ni ñuy waajalee yeneen combat yi rek, xam nga, di ñaan Yàlla may ko ndam ak yeneen ñi nga xamante ne nii ñoo nekk si ginnaawam am combat ñëpp, Yàlla boor defal leen ndam. Mais Mama Lamine moom am nañ si moom yaakaar daal.
Ci kàttanu Yàlla, arbitre ne prip, da koy duma, da koy daan.
Mama Lamine de moom sunu champion la, daanaka champion la boo xamante ne nii su amee combat si dëkk bi ñëppay nekk en fierté avec moom. Booy bu am jom la, bëgg li muy def, ndax nit moom soo amee jom rek bëgg li ngay def lool, ñëpp dañuy sawar ci jàppale la. Xale boo xamante ne am na avantage ci làmb, di ko ñaanal te naan kan ca kaw ca kanam rek, yokk ba yëpp.
Jaajëf.
Jaajëf góor.
Jàmm. Nuyu waat nañ leen, ziare waat nañ leen. Ah, comme ni ñu ko defee woon sànq rek, ñu ngi fii ci jàmm gën a seet fi benn champion koo xamante ne bii ndaanaan la, kenn du ko laajte ci làmb. Mu war a am bis bu am solo, mu war a nekk le 27 juillet foofu ci arène nationale, muy kan? Mama Lamine, doomu jàmm gën gi. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom fan la toll ci wàccaay bi, ah, digganteem ak Jokal, fu mu toll ci entraînement yi, fu mu toll ci préparation bi. Ginnaaw dégg ngeen ñi nga xamante ne bi ñooy ay xaritam, ay mbokkam ak ay dëkkandoom, kàddu dañuy wax si moom. Damay bàyyi mbër bi mu dugal, ma dugal ko ñu waxtaan fan la toll ci wàccaay bi. Mama, ziar naa la.
Thier, maa ngi lay delloo ziar.
Si loo nekk?
Sant bu wér a wér.
Nuyu la àdduna, ñu ngi lay bàyyi xel di la ziar.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu suma sëriñ Baye Karim Mbacke Fallilou, di ko sant, di ko wax mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di nuyu sëriñ Sidi Mbacke alxuraan mi nga xamante mooy borom jàmm gën. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko sant bu baax a baax a baax. Di nuyu àdduna, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Di sant suma mbokk yi, xam nga, waa mbokk séeréer yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa tund bi yëpp, waaw, di siyaar suma xarit yëpp, ku ci mel ni Karbala nga xamante ni tey, waaw, journée bi daal lépp ñoo ko bokk, xam nga. Di ko dund muy nice.
Boo ma bëggee, boo ma mënee résumé kan mooy Mama Lamine, loo may wax?
Waaw, Mama Lamine benn tuut tànk la rek, nekk ci benn gox boo xamante ni dañuy wax jàmm gën si Kab Mbaaw. Nekk fa mook ay moroomam ak ay xaritam ak ay soppeem, xam nga. Am lu mu gëm muy làmb, def ko muy vision. Mama Lamine Xale la aussi tamit quoi, nekk ci yoon ne ko ñi ñi ñaanal, loolu la ñuy sàkku daan.
Mama Lamine, lu ko dugal ci làmb, da koo donn wala dafa nekk bëgg-bëggam wala qu'est-ce qu'il y a?
Sama bëgg-bëgg la. Dama ko bëgg, amul leneen lu may def lu dul làmb. Làmb rek laay def parce que moom laa aw ma. Sama maam bëriwul, sama baay bëriwul. Mais samay xarit yi ma daan àndal, ñoom ñoo ma, waaw, lu ne ci man daal ñoo ko def ci man. Waaw, dama doon ànd ak ñoom rek, ñoo nekkoon ñi nga xamante ne ñi ñuy tudd tey Yàlla man la ci seppi, xam nga. Nga ne ma boo góorgóorloo di nga xam nga egg fu sori, moo tax tey ñu gëm. Voilà.
Ban année nga dugg ci làmb?
Jàpp ma année bi sax, sama premier combat daal en tout cas maa ngi ko bëre ci combat Alioune Seye 2 ak Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye. Ci nga bëri sa Def nga ñaata combat?
Waaw, si la njëkk a bëree sama premier combat. Ñun def naa neuf combats.
Neuf combat.
Yeah, neuf combats.
Ñaata victoire?
Sept victoire, deux défaites.
Trois.
Sept victoire, non, huit victoire, deux défaites.
Huit victoire, deux défaites.
Man am naa 10 combats su ma juumul. Waaw.
Kan ak kan moo la daan?
Jibi Gueye moo ma daan ak Kéwél.
Ak Kéwél. Limal ma cinq personnes ñoo daan.
Waaw, daan naa Boylo, daan Sandiarem, daan Hercule, Zal Bambay, Youssou Ndour, Bour Sine, Bébé Julle.
Nga daan leen.
Ñooñu maa leen daan woon.
Nga mujjee bëre kon Boursine.
Bour Sine laa mujjee bëreel, waaw.
Diggante bi Yàlla dogal ba nga dem fii ba amaat combat muy le 27 sa diggante ka Jokkel, lu tax nga jël Jokkel?
Jokkel dara, dama gis ni xam nga mbër la bu ma mën a may xaalis. Man it mbër laa bu ko mën a may xaalis. Làmb boole nañu, dañu war a bëre. Jëluma ko pour rien nag, dama ko jël pour daan ko xooli leneen quoi. Ndax man dañ ma yónni yàqamti ma te dofuma sax di taxawaalu ci mbedd beeg yooyu noonu. Li ma war a def laay def, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Mais ndax jël bi nga jël Jokkel nekkul danger si yow, koo xam te ne bi moo la jiitu ci làmb, ëpp la ci expérience, nga jël ko, ndax du xaw a doy waar tuuti?
Waaw, ci ñuy gis baa ñuy analyser loolu rek la ñuy wax. Danger amul. Fii mbër bu ne xam nga ki la mën, xëy na da nga ko dul wax rek, waaye bu ñu la joxee xaalis, jox say mbokk, jox sa morom xaalis. Waaw, li la war mooy préparer rek, def li nga war a def. Ndam nag Yàlla moo ko yor, kenn amu ko. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal ndam, mais amuñu luñ ciy tiit. Parce que Cheikhul Khadim, ndax ñun amuñu tiitukaay.
Bi nga jëlee
dara luy taxaw suñu kanam ñu lay bàyyi xel wala ki sa paas.
Bi nga jëlee Jokkel, gars yi woo ñu la ñu la waroo koo jël, ndax moo la ëpp lii wala nangam sangam?
Ba sànq la mujj nii, sànq rek. Waaw, benn grand moom woo di ma expliqué naan ma ki ngay bëreel mag la, moo la jiitu ci làmb. Bul ko xeeb ci dara, loo ko may rek mën na koo jël. Ma ne ko nag grand, ñun sportif lañ quoi. Mais xam nañ li ñu yor te et puis xam na am nañ ñu ñu àndal ñoo xam ne dañuy sonn si ñun. Te ñoom dara bàyyiwu leen fi loolu ñuy am ndam. Waaw, kon nag amul leen lu ñuy jël di ko caaxaanee. Làmb dañ ko bëgg def ko muy sunu métier. Ak lu mu mën a demee dinañ ko gérer, incha Allah rabbi.
Sortem passé mu dugg sa écurie am fa defet, mu duggaat fa, ndax xam nga ne du fa nangu jëlewaat defet?
Waaw, dañuy delloo buum ca mboy mboy ko rek. Man bi mu duggee ci écurie bi, li mu fa jëlee wala li ko fa jëlee wala li ko daan, bu yokkul du wàññeeku. Waaw, ndax ki ko daan man moo ma dugal ci làmb.
Moo la dugal ci làmb.
Moo ma andi Lamsaar muy fëgal, te jour bi mu koy daan man maa andi fëgala ci làmb ji. Fëgala daan na ko jël bu rëy, mais bon, fëgala bu ma conseillé ne ma demal def ko ni ma ko def baa nga def ko lu ko raw, ma def ko. Fëgala suñu grand la aussi tamit quoi. Moo ñu meññ te moom mag ñee ko jàngal. Mën naa ni moom mën na noo jàngal. Loolu moo tax waaw, amul lu may tiit ci loolu quoi.
Amoo looy tiit si moom?
Déedéet.
Ndax moom nee na fi mu toll nii yow dafa mel ni da nga desee comprendre lu tax sax nga jël combat bi.
Non, moom loolu la mën a wax quoi, parce que tey jii bu bërewul ak man du bëre keneen, waaw, mais Mama Lamine dafa nekk ci yoon.
Te nee na defet moo ko boole ak yow.
Loolu lay wax.
Yaa moom sax bokk leen sa parcours làmb.
Loolu lay wax.
Def defoo ko.
Loolu lay wax, c'est normal, loolu la war a wax quoi. Mais man depuis bi ma kéwél daane ba léegi ci dynamique de victoire laa nekk. Ku ne bëgg naa bëre ak man. Yàlla moo dogal ni maag Jokkel ñooy bëre. Kon leneen amu fa. Ay defete ma booleeg moom ak yii ne. Làmb jooju moom amul lenn lenn lu mu ciy bañ, man lu ma ci bañul moom waru ko ci bañ. Jokkel amul lenn lu mu ma ëppale ci làmb.
Mais man nu ma la gisee ak ñi nga xam te ne bi ñoo lay bàyyi xel, di la topp, di la supporter, te mel da ngeen jàpp ne seen diggante ko Jokkel du combat quoi, jaar jàll la quoi, entraînement.
Non, làmb la. Làmb la de, man dama ko def làmb parce que ma yeewoo fajar dinaa dem entraînement, su ma ñëwee dinaa toogaat tuuti dem salle de musculation, jóge fa ngoon ma dem contact. Ñëwee ma dem contact. Kon nag tey jii Mënuñu ma toog di ma wax loo xamante ni daf may seddloo wala daf may taayaloo. Ay yaa mën, yaa mën, loolu newul sama bopp. Loolu bi ma ko déggee sama combat ma kéwél laa ci pare. Waaw, mbër lu mu tuuti tuuti mbër la. Waaye lu mu màgget màgget mbër la. Ndax tur bañ koy woowee. Kon mbër jeexul. Waaw, lii war mooy xam nga nga nekk ci li nga war a nekk rek. Li nga xamante ni mooy lii maye ndam. Nga bañ ci jóg quoi, mooy entraînement, def li nga war a def. Le reste xam nga mooy loolu, mooy dëggal sa bopp rek. Je tag, je cogne, je gagne.
Sa combat ak Jokal, ci lan nga jàpp ne moom lay jeexee, xeex wala bëree?
Mën na jeexe ci lépp. Mais man amul lenn lu may xaar ci Jokal. Bu xeexee ak man dinaa ko duma.
Moom nee na lépp moo la ko ëppale, moo la ko mën. Moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la ëpp doole.
Waaw, moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex, mais bu ñu xeexee ma duma ko, suñu bëree ma daan ko.
Nga duma Jokal.
Leer na Yàlla muñ tiim laa la wax. Moo ma dàq xeex, moo ma dàq bëre. Waaye bu arbitre nee prip, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Foo teg loolu?
Teguma ko fenn. Dama ko teg ci gëm sam bopp ak liggéey. Li ne ci man laa lay wax fi mu toll nii. Mënu ma wax leneen lu dul ne ci man. Jokal ko yee ay 4 heures de matin ne ko Mama Lamine yaa koy duma, du ko gëm. Kooku mënulu ma dara ci Mu nekk nii moom pare nañ di xaar le 27.
Foo toll ci wàccaay bi?
Xam nga di wax, xam nga gars yi def mobilisation bu doy waar. Ñu dem stade bi feesal ko, dem tuus lu neex, bëree daan ñibbi ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Deuxième fois ngay bëree arène nationale. Muy journée le 27, muy journée bu am solo. Mobilisation bi foo ci toll ak ñi nga xam te ne bii kat ñoo la war a jàppale ci combat bi?
Waaw, loolu moom fierté la quoi, parce que stade boobu mooy suñu stade, mënuñu bëree feneen fu dul foofu. Foofu la ñu jagleel tam, xam naa ne foofu neex na pour làmb aussi tamit quoi. Neex na pour làmb te man aussi bëgg naa di fa bëre ak feneen ak feneen fu dul foofu. Ñaan nañ Yàlla dem bay bëri amitié. Parce que fii borom bitiku mbagg boo gis magasin moo ne ci xol bi.
Dëgg la.
Te lii doon li ngay li tax ngay doon mbër mu mag ci àdduna. Boo xoolee mbër mu mag bi li ko def. Mbër mu mag, yow mbër mu ndaw bi boo xoolee rek mën ngaa doon lim doon.
Dëgg la.
Waaye fii kenn mënul, kenn amul. Ku am Yàlla la dimbali, waaye ku ñàkkit Yàlla la xañ.
Dëgg la.
Boo ko gëmee doo sonn. Mais bu ma demee foofu bëreewaat, damay ñaanal Yàlla aussi Yàlla mayaat ma ci ndam quoi.
Ban kàddu nga koy wax, mu ngi lay seetaan?
Li ma koy wax leen.
Jaaral ma si turam, nga ne ko Jokal. Lii ak lii ak lii, parce que am na lu mu la yóbbante te boo ko seetaan di nga ko gis.
Non, man déglu naa ko sax muy wax affaire yooyu, Mama Lamine xam nga.
Xoolal fii nga ne ko Jokal eh.
Mais li ma ko wax lenn la. Li ma ko wax laa koy waxaat. Le premier janvier ba le premier décembre.
Waaw.
Jokal fu arbitre ni prip mu duma ko daan ko.
Mais nee na loolu benn terme, maanaam da ngay mati caamu dogo quoi, da ngay kii na laamu rek.
Waaw.
Pour neexal nii rek.
Looloo ma jig. Ceer man lii noonu lañ ma xamee, ki ne laamu mati caam dogo sama yaay la, dama ko bëgg. Xam nga ñoom per bu xar, xam nga ñoo ñëpp samay xarit lañ. Te ndeysaan dëgg du neex.
Ndeysaan. daa dégg nag ndeysaan.
Ñee moo tax man Moo tax man damay jéggi saay, xam nga, di kebetu rek. Mais bu arbitre ne prip. La ilaha.
Nga ne yaa ko mën ñaata?
Maa ko mën 70 000 fois. Alaaji Mbay wax na loolu.
Boo leen bëree.
Bu ñu bëree premier décembre wala premier janvier. Fu arbitre ne prip ma daan ko.
Ndeysaan.
Ba toog ci kawam.
Toog ci kawam.
Barke sëñ Bamba.
Balaa muy comprendre mu ñibbi ah.
Non, kooku du comprendre sax. Jokal moom li mu yaakaar ci làmb ñun xam nañ ko.
Muy lan?
Muy moom xam na ko moom, boo demee nga laaj ko.
Wax ma ko man, non, man ci moom laa jógee.
Non, dama lay expliquer.
Non, wax ma ni moom kat.
Li mu yaakaar ci làmb ji. Loolu moom la. Mais lu mu buuju rek. Fii la ko bu ñëwee fii dina ko fekk.
Fii la
Ñun duñu ay doomu nii, ñu ay doomu séeréer lañ, ay doomu làkkat lañ. Sama yaay séeréer la, sama papa séeréer la. Ma jël sama tur bi tuddee ko Mama Lamine. Xam nga. Kon am na loo xamante ni ay ree la may def. Na régler rek.
Champion bi.
Champion bu mag bi sama mag la. Maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amiin yaa rabbi.
Di ko jaale ay mbokkam yëpp. Waaw. Waaw, mooy loolu daal.
Acca, santal gërëm ñi lay jàppale ak ñi lay soutenir.
Maa ngi lay sant yow Thier, di la gërëm. Xamen di gërëm sa waa ji.
Disons.
Disons ah.
Ak Leuz.
Ah, ak Leuz. Xam nga ak Karbala mi xam ne toog. Di gërëm sama gars yi nga xamante ni boobu ba léegi, xam nga bi ma jógee Gambie ba léegi. Xam jafe naa gis sax booy xool.
Dëgg la.
Yeah, parce que dañuy dem di entraîner, ñëw tëdd nelaw.
Mais dama gis Mama da nga mel da nga xaw a yokk tuuti poids pour Jokal la wala nu mu demee noonu?
Non, pare wuñ sax pour Jokal en fait. Mais dañoo pare pour leneen ak leneen. Ñun ci làmb la nekk te dañ ne mbër bu ndaw di préparer en fait day pare.
Day pare, dëgg la.
Waaw, ci loolu lañ nekk. Ci dynamique boobu. Waaw, bu weesoo loolu nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di wax fii Sénégal jàmm rek moo fi xaj, Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Weesoo loolu maa ngi wax sama sëriñ ak sama mbokk yeeg sama mbokk taalibe, sama mbokk Baay Faal yëpp. Ñu ñaanal ma. Waaw, ba li ma bëgg a def ci làmb ma def ko. Waxuma la li ma bëgg a daan de.
Li ma bëgg a def ci làmb ma def ko.
Ndeysaan.
Ndax làmb dañ ne du biir day xëy rek Waaye booy muñ.
day wasin, dëgg la.
Booy muñ bu yàggee di nga muñ.
Dëgg la.
Te ku ñaq nag di nga jëriñu.
Dëgg la.
Ñaan nañu Yàlla ñi jëriñu ñu bokk si.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Defal ko mboolem jullit.
Tawfeex.
Jaajëf.
Bég naa ci yow ah.
Fii la ëppee.